Benn groupe de 15 personnes yoo xamante ne seen procès le 11 lay dem. Est-ce que xibaar boobu ba nga ko déggee, bu fekkee dégg nga ko, certainement bokk nga ci ñuy gëstu li nga xamante ne lépp si wàll mi ni mel, est-ce que dégg nga ko? Bi nga ko déggee, lan moo si sa premier aperçu, donte chaque jour da ngeen di maanaam édifier nit ñi ci mbon yooyu ñu génn ci li ñu mel?
Ah, xam nga day ñun wax dëgg Yàlla, bu dee waxal Yàlla rek a tax, képp ku yeewoo fii ci réew mi, defe naa nangul nga ne Jamra, Yàlla dimbali nañu, duñu ay magum xamoon naa ko, ay magum waxoon naa ko, parce que ñun dañuy jàpp ne bu wax jotee te waxuloo moom daraayam. Biñ fi jëkkee alerté woon te kooku gàcce nga la masa naataango Cheikh Oumar Ndaw bi nekkoon rédacteur en chef journal L'As te léegi jiite journal bi ñuy wax Les Échos. En 2005 dañu jëkkoon alerté wax ne borom ñaari tuur léegi dootul ay benn benn yi ñu daan gis ci xew yeeg takk yeeg ngénte yi. Ñun ñi ñëpp bañ nekk ay tuut tànk, daanaka phénomène bu doy waar la woon. Ay benn benn nga ci dégg ay mbiram par at. Bu xew amee ñu ñëw, suñu bàjjen yeeg suñu umpaañ yi di leen yónni, di leen jox ay boolu beñe, aca yóbbul li yow ca koñ sangam, nga jox ko maire sangam. Bu ñuy dem nag, ñun xale yi ñu topp seen ginnaaw di leen tàccu nag, naa leen góor jigéen, góor jigéen, ñi ñuy def ay jeux de hanche. Donc c'était da daan amuser xew yi. Waaw, ñoom dañ daan def animation ci xew yi. Mais léegi dafa wuute. Ñoom dañu dajaloo former ay kuréel, ay association, ay daayira, di tooñ ba pare di jëflante ak lobby LGBT yi nekk bitim réew, di ci am xaalis. Benn exemple rek laa lay cité. Maa ngi tudd léegi sa naataango Cheikh Omar Ndaw bu Laas. Jamono booba dafa am lu mu yëg en même temps que ñun. Mooy ndekete armeelu Soumbédioune yi am na ay borom ñaari tur yu ko jël comme plateau de tournage de film pornographique. Gars yi ne Jamra waxati na. Waaye dafa am bés rek li ñu ragaloon moo am. Booru timis, gardien bi génn rek yuuxu, di tëgg gémmiñ gi mel ni ku jommi. Xale yi doon football ci booru tefes Soumbédioune gi dégg yuuxu yi, ñëw, ñëpp a dar ko, ne ko lan la, lan la? Mënul sax wax, mu ngay joxoñ armeel yi rek naan dem leen xool, dem leen xool.
Doy na waar.
Ba gars yi ñëwee, fekk benn bàmmeel boo xam ne nitu Yàlla fa tëdd, te par teggin sax mën nañu bañ a wax turam. Fekk fa ñaari punkalu borom ñaari tur ñu ngi doon gaawantu gaaw di takk seen tubéy.
Subhanallah.
Mu am benn troisième larron bu yore caméra haute définition. Ndeke moo leen doon filmer. Keroog nag, wax dëgg Yàlla, bu du woon gaawaayu commissaire bu quatrième arrondissement bu Médina, bain de sang dana am, parce que mool yi nekk ci tefesu Soumbédioune bi dañu daw ñëw ak seen i joow. Jigéen yi jaay beñee foofu ca Gueule Tapée Fann ñëw ak seen kuddu ci noir. Xale yi doon football ñëw ak seen i kuuru Baay Fall. Donc bu commissaire bi gaawul woon, maari day taali. Léegi nag li ci yéeme, sa naataango bi ma doon tudd léegi dafa fexe ba am des indiscrétions sur les rapports d'audition. Mais da ngay waar, ndax waa ji dañ ko ne lii ngeen doon def ci armeel bi, foo leen ko teg? Dëkk bi yaatu na, hôtel yaa ngi fi booru géej. Mu ne dañ doon tourner un film pornographique. Commissaire bi ne ko xam nañ ko, parce que on a regardé caméra bi ñuy nangu ci yéen, mais pourquoi ici dans ce cimetière? Tiens-toi bien, lan la ko tontu? Mu ne lii ñuy tourner dafa nekk benn vidéo bu ndaw de 10 minutes boo xam ne dañ koy jaay à des sites pornographiques en Europe. Ndax bu dee da nga ko tourner dans un lieu ordinaire, bokkul ak boo ko tourner dans un lieu insolite. Waa ji ne ko lieu insolite mooy lan? Mu ne ko ay église yu ñu abandonné, jàkk bu ñu abandonné, cimetière bi ñu abandonné. Effectivement, cimetière yu Soumbédioune kenn suulatu fa, dañ ko toxal indi ko Yoff. Alors mu ne boo ko tourné ci lieu yu mel noonu, plus-value la, c'est-à-dire court métrage yi boo ci naroon am 6 millions, dafay passer du simple au double, muy 10 millions.
Subhanallah.
Ñu jaay ko nag ay site internet européen, am ci xaalis. Benn exemple ngo te Jamra ba ma ko waxee 2005, ça fait 20 ans. Dañ ne woon Jamra ngi wax wax wax. Léegi nag ñoom dañu am ay groupe WhatsApp di recruter ay jeunes, di leen def des promesses monts et merveilles. Ñi dañ leen dig ay bourses d'études, ñi di leen dig liggéey, ñi di leen dig visa. Xale yi dem di bind ci groupe WhatsApp yi.
Alors fekk na nag lu jiitu loolu, ñii ñu bàyyi, dafa am scandale bu xaw a niroog moom amoon le 25 décembre 2015.
Évidemment.
Parce que xam nga at boobu Yàlla dafa dogal ñun jullit yi dañu am un calendrier, que suñu mbokk catholique yi dañu am un calendrier grégorien. Muy calendrier boo xam ne c'est fixe. Par exemple, ñoom, chaque 1er novembre, c'est la fête des morts, c'est la Toussaint. Noël, c'est toujours le 25 décembre, ça ne bouge pas.
Évidemment.
Bon, ñun jullit nag dañu am un calendrier hégirien. C'est un calendrier lunaire, day tourner. Par exemple, Tabaski daaw ak bu ren bokkuñu date, tam xaritu daaw ak bu ren noonu. Alors at boobu nag, 2015, calendrier bi di tourner ba le 25 décembre net, mu tombé guddi Mawludul Nabi, ñu war ci màggal gàmmu gi. Tombé tam suñu mbokku chrétiens yi, comme depuis des siècles, mu tombé guddi màggal juddu yonent Yàlla Insa Jésus Christ.
Macha Allah.
Les deux communautés kontaan, daal di ne ah, lii day dana bokk ci lii gën a dëgëral, n'est-ce pas, le dialogue interreligieux. Ñëpp rafetlu ko. Mais lobby homosexuel yi nga xam ne du ñu def dara par hasard, tànn exprès cette nuit, nuit doublement symbolique, organiser 11 mariages homosexuels à l'école Ibrahima Diouf Kaolack.
Subhanallah.
Alors naka jekk commissaire Bokar Ly, 2 mois avant jotoon na xabaar bi mais am na luy waaj a xew foofu, mais xamuñu woon ban place la. Ñun tam yëgoon nañ ko, waaye moom gàcce ngaalaama ndax dafa ànd ak sagoom, def ay enquête am ba xam ne lobby yi nekk Kaolack ñu ngi ciblé école Ibrahima Diouf bu Kaolack. Bu ko neexoon di jaay ay inspecteur Colombo, xërëb xërëb, ñu naan jàpp na kii et cetera, mais arrestation bi du am valeur juridique, parce que code pénal dafa ne il faut que flagrant délit am, il faut que, dégg nga, nga am ay loolu oustaz yi di wax ay dalil, c'est-à-dire des preuves matérielles. Loolu tax mu ànd ak sagoom, di def ay filature, yónni ay nitam ñu di leen topp ba xam fi ñu koy defee. Ñu toog à l'ombre nag di leen observer de loin. Borom ñaari tur yi di dugg ci hangar bi, di dugg, di dugg ba fees rek, ñu tëj bunt bi. Commissaire bi ba tey mu ngi ànd ak sagoom mais tekk rek, parce que dafa doon xaar ñu entrer en action. Bi mu ko wóoree ne tàmbale nañ rek, mu joxe signal rek, assaut, gars yi dem dajji bunt bi rek, bett leen sur les faits.
Loxo ci poos.
Voilà, am na bien sûr ñu daw, fàq tëb palanteer bi, mais am na 11 yu ñu ci jàpp. Ba ñu leen jàppee itam, fexe na ba dajale ay preuves. Fekk na fa ay robe de mariée, ay bague de fiançailles, ay préservatifs ak yeneen. Alors mu daal di fab yëpp livrer leen procureur. Foofu tamit, comme cas bi woon sànq Soumbédioune, gaawaayam moo tax ba kenn ratul, parce que taalibe Baye Niass yi, comme que suuf su tedd soosu fa la Baye Niass tëdd, dañu meroon ñoom, gàddu seen i yatt ki barre de fer pour jëflante ak ñoom. Commissaire bi rawara leen, ñu téye leen fa en garde à vue. Mais ce qui est bizarre, comme kaawu Jurbel bi rek, dañu toog 3 fan, xaw ma 4 fan, ñu ne libéré nañ leen.
Libéré nañ leen, bàyyi leen.
Sa naataango yi daal di dem ci ndeyi mbi liggéey, mu di le ministre de la Justice, jamono boobu Sidiki Kaba la, ne ko waa ñii tooñ bi ñu tooñ ni mu réyee, guddi gàmmu Mawludul Nabi, mu tombe tamit suñu mbokk catholique yi seen gàmmu la, ndax si la ñuy màggal juddu yonent Yàlla Insa, école boo xam ne cadre yu bari jaar nañ fa, école Ibrahima Diouf, nga xam ne école li ko tax a jóg mooy jëmbat ci xale yi xam-xam ak jikko yu baax. Ñoom ñu tooñ ñëpp, jalgati yooyu yëpp, dem di fa takk 11 sëy. Léegi texte yi dañu ne il faut que flagrant délit am. Commissaire bi bett na leen sur les faits, flagrant délit. Dañu ne il faut que, dégg nga, ay preuve am. Am na ay preuves matérielles yu mu jëlee sur place.
Évidemment.
Waaw, ñu dégg ñu ne nag libéré nañ leen. Yow yaay le patron de toute la justice en tant que ministre de la Justice, léegi noo ko gisee?
Luy pexe?
Xam nga lu mu tontu? Waaw, vous savez, le code pénal, article 319, bu leen neexee ngeen dem liiraat ko, amul benn mot buñ fa tudd baatu homosexuel wala homosexualité. Dañu ne rek l'article 319 condamne les actes contre nature.
C'est exclu dans l'arsenal juridique. Dañ ko exclure ci arsenal juridique bi.
Voilà, acte contre nature la ñu wax. Alors mu ne kon donc loolu la joxe comme lay ñu daal di leen libéré. Alors moo tax nag lii xew temps yi dëggal na la Jamra waxoon depuis 2016, c'est-à-dire un an après le scandale de Kaolack. Dañu ne comme que article bi dafa vague, Ba borom ñaari tur yi, bu ñu defee seeni njombe avec des complicités internes, ci foofu la ñuy prox ndollu pour rëcc te dara du leen ci fekk. Parce que ñooñu Kaolack dañu mujj rëcc. Ñii ñu utal leen visa, ñi dem Canada, ñii dem Belgique, ñii dem feneen. Avec des complices internes, ay kilifa. Alors ñu ne kon nag nañu tëggaat code pénal bi. Loola waraloon. Boobu Ànd Sàmm Jikko Yi juddoogul seen, parce que lii ma lay wax ni, c'était en 2016.
Évidemment.
Ànd Sàmm Jikko Yi 2 ans plus tard, je pense. D'ailleurs Jamra membre fondateur la ci. Alors ñu ne kon lii, il faut ñu régler ko, parce que tooñ bi dafa bari. Dem di sëy ci ay armel, dem di détourner des sites d'exposition de la Biennale des Arts, kenn mënu ko lim ba mu jeex. Ak bi ci gën a ñaaw, dans la nuit du 20 au 22 novembre 2020, dans ce haut lieu de culte muy grande mosquée, nga xam ne suñu borom dafa fonk jàkk ba daf ko utal bàkk, hymne national presque ci suratul Jinni, nee na: "Wa anal masajida lillahi", jàkk yi suma néeg la. Ay borom ñaari tur ñu bett leen ak gardien bi bett leen à 3 heures du matin, ñuy njaaloo ci biir jàkk ji. Alors ana ñu ñoom furaas? Alors yoo loolu yu mel noonu nag moo waraloon ñu ne il faut que état bi déglu naqaru nit ñi, parce que nit ñi am nañu naqar, ndax borom ñaari tur yaa ngi tooñ. 3 mois yu ne nga dégg scandale, te 2 fan ñett nga dégg ñu ne am nañ liberté provisoire, bàyyi nañ leen. Ñu daal di def conférence de presse na alerte état bi ne boo leen ko réglé wul, ñaanuñu ko Yàlla nag, mën na xiirtal nit ñi ci ñuy fajal seen bopp. Daal di ko tuddal deux pays d'Afrique centrale yoo xam ne nii la demee woon, ñuy tooñ di def ay actes contre nature dans les églises et dans d'autres lieux de culte. État bi di leen négliger. Xëy population yi jóg, créer brigade d'autodéfense. À titre d'exemple nag, ñu daal di jàpp ñaari borom ñaari tur, yóbbu leen quelque part ci place publique bi, yeewu leen ba ñu ne cocc, jël ay pneu yu màgget solal leen ko. ba Ñu fees dell, sotti ci essence, taal ko.
Daal di taal.
Une mort atroce. Loolu ñaanuñu Yàlla mu am fii.
Comme li xewoon Kaolack aussi.
Non, Kaolack sax dafa, il était mort de mort naturelle, ñu déterré ko, taal ko. Ñële vivant lañ leen taal. Ñu ngi ko tuddee le supplice du collier. Alors ñu ne loolu ñaanuñu Yàlla mu am fii. Kon nag état bi na jël mesure. Mu di yokk daan yi, ndax ku ci jógati bëgg a def njombe, doo naan diw defoon na ko, may nañ ko liberté provisoire. Di nga ne déet, attention. Kii defoon na ko de, waaye loi bi léegi dañ ko criminaliser. Kon xaaral ma seetaat suñu bopp. Loolu lañ ci jublu woon. Alors loolu waral nag, comme que ci diggante bi suñu député Abdou Latif Gueye, bi di jàmbaar te amoon taxawaay bu ñëpp ràññee ci Assemblée nationale, 14e législature. Comme que Yàlla dimbali woon na ko ba yamba di lëmbee réew mi, di kannasuloo xale yi, di tas sëy yi, di yàq jikko yi, daan yi dafa woyofoon. Yàlla dimbali woon na ko ba député opposition, majorité def bloc autour du député de Jamra, ñu daal di criminaliser le délit de trafic de drogue. Mooy la loi 2007 31 du 30 novembre 2007. Léegi kuñ ci jàppati, muy yamba bi ñuy bay fii, cannabis bi jógee Mali, lopito bi jógee Nigéria, brown bi jógee Ghana, cocaïne bi jógee Amérique latine, yooyu yëpp bu mu ci mënti doon, léegi dootul ay 3 mois ki 6 mois, 10 ans la, parce que dañ ko criminaliser ferme, assorti d'une amende qui fait le triple de la valeur de la drogue saisie. Loolu waral sax, entre parenthèses, am na benn activiste clochard bu ràññeeku ci diaspora bi ci saaga sëriñ kilifa diine yi. Depuis lors la def Jamra noonu. Su mu defee lay te saaguñu, ndax li ñuy criminaliser yambaaw, du am jàmm. Alors kon bi ñu demee nag ba war a jël même taxawaay ci wàllu borom ñaari tur yi, fekk ci diggante bi nattu am, Latif daal di am un accident de la circulation. Yàlla moom ko. Amatuñu député. On a été obligé nag, compte tenu de l'urgence, ñu ne dañuy xool ci 14e législature bi député boo xam ne bokk nañu ak moom ay valeurs.
Évidemment.
Peu importe ban parti politique la ne. Alors ñu daal di xool xool, ñu gis ci kenn ku ñu doy, parce que ñoo daan faral di daje chaque année gàmmu annuel bi Serigne Dame Diop Mansour daan def. Fa la ñu minanteeg moom, xamanteeg moom.
Mu di Amadou Mbéry Sylla, le président du conseil départemental de Louga. Imam Massamba, président exécutif Jamra, abordé ko, ne ko daal lii daal mooy suñu itte. Borom ñaari tur yi ñu ngi tàngal xolu nit ñi. Te état bi bu yokkul daan yi, di moom dañ fi defaat njombe loo xam ne suñu moytul nit ñi jóg fajal ko seen bopp, te su boobaa du baax. Mu ne lan ngeen bëgg? Ñu ne dañu defar benn proposition de loi, ñu bëgg député bu ñu koy portel, déposé ko Assemblée nationale. Mu ne d'accord. Alors ba gàmmu ko jeexee, 2 jours après ñu daje bureau, daal di ko defar. Waaye nag jubbanti prox ndoll la ba nga xam ne fa la ñu jaaroon ginnaaw njombe la ñu defoon Kaolack ba rëcc te dara fekku lañ ci. Te ministre de la Justice waaye fal affaire bi ba ñoom ñu rëcc. Alors foofu lañ njëkk a fàtt, mooy léegi dañu tëggaat article 319. Neewuñu article 319 condamne les actes contre nature, déedéet. Dañuy citer nommément les infractions qui sont visées. Dañu ne l'article 319 condamne l'homosexualité, muy lu leer. À la ligne tirée, le lesbianisme, mooy góor jigéen yu jigéen ñi. À la ligne tirée, la zoophilie, parce que sa naataango Cheikh Mbacké gisee defoon na ci ay xët yu yaatu mois de janvier, benn góor jigéen bu ñu jàppoon fii ci Parcelle muy sëy ak bëy ak xar.
Subhanallah.
À la ligne tirée, la nécrophilie, mooy góor jigéen yi xaw a amee tuuti psychopathie ak bëgg ay vices toujours plus folle, mu jaral leen bu guddee ñu dem gis benn gardien de morgue, neexal ko pour mu may leen ñu dugg di tëdd ak néew. Alors yooyu yëpp nag la ñu lim nag, daal di ne nag article 319 condamné lii yëpp. Comme ça nag kenn du fi wax naan article 319 tudd ñu moo homosexuel, acte contre nature la ñu ne. Parce que acte contre nature c'était Ñu détaillé yëpp.
Ñu détaillé ko.
Alors léegi nag Latif suñu député nekkatu fi, il fallait trouver un volontaire pour porter ko. Alors si lañ ko jox Amadou Mbéry Sylla.
Macha Allah.
Alors pour ñi may faral di laaj ban date la, c'est en date du 6 mai de l'année 2016. Amadou Mbéry Sylla moo jël proposition de loi de Jamra portant criminalisation de l'homosexualité, teg ko ci loxo président Assemblée nationale Moustapha Niass, jël beneen copie ñaan audience président de la République Macky Sall, teg ko ci loxoom. Ba pare nag jël bu officiel bi nag mu daal di jaar par le courrier. Waaye nag la mu ci daj, defe naa loolu wolof naan nettali ca lamiñu borom la dàqe. Boo leen amee jot, ma jox leen coordonnées, ngeen dem laaj ko.
Macha Allah.
Dana leen nettali que daj na ci lu mburu dul daj ci fuur. Saaga nañ ko, ses collègues députés, ah.
Évidemment.
Diaboliser ko, tam ko ndëmm. Ba dégg nga proposition de loi bi dafa mujj nax saay.
Mujj nax saay.
Alors diggante bi nag, Ànd Sàmm Jikko Yi daal di juddu en 2018. Ñu ngi ko créé fii ci unité 11 ou 12, ci école coranique bu oustaz Adama Seck. Waaye bariwuñu woon, on était à peine une dizaine. Cheikh Oumar Diagne ngi toogoon, Abdou Karim Gueye Xurum Xak mu ngi toogoon, Makhtar Gueye Jamra mu ngi toogoon, oustaz kii tey jiite aar daara.
Makhtar Sarr, Makhtar Sarr.
Mu ngi toogoon. Am na ñeneen ñoo xam ne fàtte naa leen. Kii sa naataango bi nekk ci Solution TV, Soy bu Diop nga toogoon.
Soy bu Diop.
Matuñu woon 10. Fa lañ ko créé. Après nag muy màgg di màgg di màgg ba léegi 150 structures, ay organisations religieuses, ay ONG islamiques, ba ci sax ay organisations de la société civile, comme CIS bu ndem si yàlla si Malick Ndiaye, n'est-ce pas? Ba tax na daal ñoom itam ñu ne léegi dañuy jóg nag mottali jéego yi. Cheikh Oumar Diagne woo ma, nee ma daal dañu bëggoon combat bi ñu bañ a tàyyi. Dëgg la, gars yi nasaxal nañ proposition de loi bu Jamra, waaye nañu fexe rek yokk jéego yi rek te bañ a tàyyi, comme que dañuy sàmm valeurs yi, di xeex tamit pour lépp luy raam jëm ci penc mi nar a yàq jikko yi ak lépp lu nar a tilimal malaanu lislaam. Ma ne ko waaw, loolu de maa ngi koy rafetlu. Mu ne nag léegi au lieu ñun Ànd Sàmm Jikko Yi ñu nekk fi di bindaat proposition de loi bi, day jël temps. Yéen Jamra, comme que bindoon ngeen ko te li ngeen ci wax benn la ak ñun li ñu bëgg, criminalisation ngeen bëgg. Bu dee mën na ne soo ñu ko mënee jox ñun ñu fab ko, actualiser ko, déposer ko. Ma ne ko amul problème, jox ma sa adresse email. Mu daal di ma ko jox, ma daal di ko yónnee par email.
Ñoom bañ ko jotee nag, ñu daal di uti benn collectif de députés et de juristes de talent, ñu daal di ko xool, liggéeyaat ko. Bokk na ci Mamadou Lamine Diallo Tekki, honorable député. Bokk na ci Mamadou Diop Decroix.